أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ciy leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية والتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ala kulli xaal ci alxames yi, di ziyaara kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura fu ñu mën a ne, waaye di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wéradi, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago. Di ziyaara yi ñi nekk bitim réew te xam ne bitim réew métti na, di daan seeni doole, bëgg rek lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal bi ahsanil wujuh. Ñu ñaan sunu Sénégal nga xam ne moom rek la ñu am, baladun saxirun fi xajmihi wa kabirun fi batinihi, réew mu tuuti ci jëmm waaye réew mu rëy ci biir. Ala kulli xaalin, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñaan nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Mbokk, ñu ngi ziyaar sunu am di jàmm yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi, di ànd ak ñun, ñi ànd ak ñoom. Ñu ngi ziyaar sunu xarit, sunu kóllëre Sidi Seck, di ziyaara Adja Ndiku Fall ak borom këram Adama Ndiaye, Adja Khady Si Jak Saaw, Adja Mati Diaw cité des magistrats, Moustapha Mouhamadou Yali, Mouhamadou Moustapha Yali, ñu ngi koy ziyaara, Mujibu Lay moo di Ndiaye, waa cité DPV yeeg ñoom ñëpp fàtte wuñ leen. Alxaaji Pape Gallo Badiane, sunu xarit, sunu kóllëre, ñu ngi koy ziyaara. El Hadji Maxataal ci Itali, ñu ngi koy ziyaara, ak Madiagne Guèye, Nafisatu Ngom, Adja Fadima Tall, Alxaaji Diop ca Touba, Oustaz Ndiaye, ñu ngi koy ziyaara, rajo Dunia bu Mbour, Mouhamadou Ndour moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Waaye di ziara Pape Diop, di ñoom waa Thiès yi, Aminata Diallo ci Thiès, ñu ngi koy ziara bu baax. Di ziara Abdoul Aziz Ndiaye ca Tiwaawoon ak Serigne Maodo si, waa Tiwaawoon yëpp ñu ngi leen di ziara, waa Touba it ñu ngi leen di ziara. Ñu ngi ziara sëñ Cheikh Makke Ndindi ak soxnaam ak ñoom Awa, ñoom ñëpp fàttali wuñ leen. Di leen ziara bu baax, di ziara waa Touba yi, waa Tiwaawoon, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara bu baax. Di ziara it wa ala kulli xaal waa Jàmmalaay, waa kër waa ahlu Ñaseen, waa kër Cenaba, waa kër ahlul Kunti, Omar yeen, ahlu Cheikh Omar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, di leen ndokkeel, fàttewuñu kenn wa ala kulli xaal. Di leen ziara nag bu baax ala kulli xaal, di ziara sunu xarit, sunu kóllëre Abdoul Aziz Ndiaye ak Serigne Maodo Sy, nga xam ne ñoom ñëpp ak waa Tiwaawan yi bàyyi xel lool émission bi. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci alxamis ji incha allah, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko teewe, ànd ak yéen, ànd ak ñun ak mbokk yi. Di ziyaara it waa kër Adama Jaxate, ñu ngi koy ziyaara, waa kër Xaalima Jaxate kala yi nga xam ne dañuy bàyyi xel, ak waa kër Demba Ngoy ci Njaxateen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax ala kulli xaal. Mbokk yi, laqad ji'na marra saaniya kal aada fi kulli yawmin xamis wa naqulu lakum marhaban, ahlan wa sahlan bikum. Mbokk yi, ñu ngi dellu saar ak yéen di leen fàttali nag, fa zakkir fa inna zikra tanfaul mumin, fàttali dafay baax ci jullit ñi ala kulli xaal. Ñu fàttali mbokk yi nga xam ne wa ala kulli xaal baaduhum, lenn ci ñoom ñi ngi sooxaale ay amraadil baatiniyati, seen feebaru biir yoo xam ne kenn mënu ko wax. Wa ala kulli xaal nit ñi faju nañu ba sonn, li ñu xamoon yëpp def nañ ko. Waaye nag nit ki di nga toll foo xam ne fii dañuy wax naan boo demee ba xamatoo fa jëm, dellul fa nga jóge, fa nga jóge boo fa delluwaat la nga fa bàyyi woon nga fay fekkaat. Dañuy wax ne dellu leen ci kanzul muminin, muy trésor jullit ñi, muy alquranul karim. Wa fil qurani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Mbokk yi, nañ dellu ci alquranul karim, mooy suñu trésor, di suñu médecin, di suñu fajukaay, di suñu amukaay. Lépp lu ñu soxla mu ngi ci alquranul karim. Ñu fàttali liñ fi waxoon, di leen wax ne ala kulli xaal ñu ngi leen di fàttali juróom-ñaari butéel yi nga xam ne saa suñ ñëwee dañ koy ba nu karriruhu summa nu karriruhu summa nu karriruhu li sababi ma fi zalika min al manafi, ndax njëriñ yi ci nekk. Juróom-ñaari butéel yi, mbokk mi, dañ leen wax ne ngeen wut ko, ku ko amul nga jël butéelu juróom-ñaari butéeli vide, nga xool teen boo xam ne bi bi'run tahir ala kulli xaal, teen bu set, bu laab, bu ñëpp mën a jëfandikoo, nga wut ci juróom-ñaari butéeli ndox. Soo mënul am Kirène yi nga def noonu. Waaye it boo ko jëlee ba pare, sopp nañu soo ndekkee nga naan moitié, waaye balaa nga ko naan jàngal ayatul kursi 11. Ginnaaw fatiha, boo ko jiitalee ba pare nga jàng ayatul kursi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarix 11, nga tëje ko benn seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, muy Yaasin wal quraanul hakim. Gis nga mbokk mi, kii day médecin la boo xam ne bii lu muy def ci nit bu ngeen ko xamoon. Law araftum ma fi hadha duaa min an niamat, li ci nekk ci ay xéewal, kon duñu denc di ko def, ndax ayatul kursi noorun ala noorin, leer la ci kaw leer. Waaye it laqad jaakum rasulun min anfusikum, leer la ci kaw leer. Rawaat leen nag seen xarit, sunu xarit, muy wasamaa wa taarix. Rawaat leen nag ki nga xam ne moom la ñëpp sopp, muy Yaasin wal quraanul hakim. Gis nga yii de, boo ko dajalee mbokk mi, di nga tëdd ba guddi, feebar bu la sonal jaaxal la lool, nga diis ko sa borom, def ko ci juróom-ñaari butéel yi. Soo xëyee nga naan mocc, soo añee naan mocc, soo reeree naan mocc, benn butéel bu jeex. Waaye sopp nañu it ngeen di jiital fatiha yi, muy 33 yi ci naan bu nekk, am na ci solo, ndax day tax mbokk mi li ngay ñaan rabbu samawaati wal ardi yëpp mi ngi ci lii ñu tudd. Feebaru biir yeeg yu biti yeeg yu metti yeeg yu nëbbu yeeg yu feeñ yeeg yëpp, inna Allaha qadirun ala kulli shay. Yàlla moom mooy médecin boo xam ne bii amul benn jàngoro buy taxaw ci kanamam te du ko amal saafara.
Bari aana sax lu la sa mbokk nit di wax lii de du sama spécialité, demal seeti diw, nga dem seeti kooku, kooku ne la lii de du sama spécialité, demal seeti diw. Rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, spécialité yépp la réunir, teg ko ci kanamam, boo ci indi rek mu saafara la ko. Kon mbokk mi, nañ dellu ci spécialiste bu mag boobu muy rabbu samawati wal ard. Yii nag ko boole mbokk mi ci juróom-ñaari butéel, soo ndekkee nga naan moitié, soo añee naan moitié, soo reeree naan moitié, muddata sabaata ayyaam, lu tolloog juróom-ñaari fan. Xay suma daawta rabbaka, loo ci ñaan sa borom Yàlla may la ko. Lu la feebar jaaxal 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 ak feebar bi nu mu mënti dem, Yàlla xamul feebar bu tuuti, xamul bu rëy, xamul bu mag, xamul bu ëpp doole, xamul bu ñu wax ne borom dafa nekk ci diggante dund ak wuy ji boromam. Yàlla ne la maa la gën a xam sama jaam bi, man mi ko bind indi ko, du yow yaa may wax ne dafee waxtoom dafa jot. Déedéet, bari aana lu nit di feebar mbokk mi, dem ba sukuraat, ba ñu toll ci diggante boo xam ne kenn dootul amati ci moom yaakaar. Yàlla ne leen sama jaam bi demagul de, mi ngi fi de, bàyyiwaat ko fi, delloowaat ko sagom ci ahsanil wujuh, ci na mu gëne. Kooku mooy rabbu samawati wal ardi. Kon ko mbir mi tëddee na noonu mbokk mi, nañu fexe li di sunu bopp Yàlla, nañu fexe wax ak médecin bu mag bi nga xam ne mooy médecin, mooy kilifaay médecin yi. Lu jaaxle lu ne moo am saafaraam, ndax médecin bu yëkkatee loxoom teg ci malaat, Yàlla ci mbaaxam dina yebal benn waay boo xam ne bi kenn du ko gis, mu jël loxoom teg ko ci loxoy médecin bi, médecin bi di faj, waa ji faj, médecin bi di faj, waa ji faj, ba malaat ba wér. Su malaat ba wéree nga yaakaar ne yow, fekk Yàlla nga la wax naan sama waa ji sa ginnaaw gisoo ko, yëgoo ko, xamoo li mu la jàppale. Kon mbokk mi nañ ci bàyyi xel. Ayatul kursi ngoog ñi doon fàttali rek, fa inna zikra tanfaul muminin, fàttali dafay jullit, dafay jëriñ jullit ñi. Kon mbokk mi ñi bàyyi xel ci ayatul kursi yi, laqad jaakum wa samaai wa taarix, Yaasin wal quranul hakim. Ñu baamtuwaat ko, waxoon nañ ko fi, dañ koy baamtuwaat rek. Beneen biñ ciy teg nag bi nga xam ne munta ñàkk, ndax jullit ñi dañ koy soxla, ndax dañuy farataal di wax ne dunduk doomu aadama ñett ñaari mbir ñoo ci gën a jafe. Bi ci jëkk mooy jaamu Yàlla te wér a koy maye. Ku wérul amaana na nga bëgg a jaamu sa borom dina la jafe lool, waaye ngi toog di xëy di ñaan Yàlla suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di ñaan Yàlla rek naan ko Yàlla te nga ma may wér, boo ma mayoon wër tuuti ba ma delluwaat ci sama sago, dinaa la jaamu ba nga yaakaar ne yoruma ay tànk, dinaa la jaamu ba nga yaakaar ne yoruma jëmm. Kon mbokk mi, wér daal mooy fondement wu dunduk doomu aadama bi nga xam ne bii nag mooy buntu kër gi, ci la ñëpp di duggee di ci génn, te fala budda mënul ñàkk, il faut ñi di ci jaar di génn, di ci jaar di dugg, muy am am wërsëg ubbeeku. Yàlla ne la soo ko bëggee day defal lii ma lay bëgg a wax. Loolu mooy lan? Mooy ñeenti aaya yi mbokk mi, ku ci topp sax ci, soo ñàkkee de ci yow, ku ci topp sax ci doo ñàkk mukk, te doo deñ di am xéewalu Yàlla. Gis nga Yàlla bu lay jox du la wax heure, du la wax bés, du la wax weer. Moom mooy faal li ma yurid, nu mu ko soobee rek la koy defee. Mën na laa bàyyi nga tëdd dina la wërsëgu ñëw toog sa wet di la xaar, nga yeewu fekk ko sa say tànk. Mën na la bàyyi nga xëy di ndekki, toog di ndekki, wërsëg yu daagu ba ci say tànk. Mën na laa bàyyi it ngay dox ci mbedd mu fekk la ci mbedd mi, jege la, fajal la say aajo. Yàlla xamul ku koy wuti ak ku ko wutiwul. Yàlla daal li mu xam mooy ki ma nam ma jox daal dama lay jox, ak fu mu la mënta fekk Yàlla dina la ko jox. Kon mbokk mi ñu sax ci ñeenti ay, muy ay yu am solo. Bi ci jëkk moo nekk ci suratu Israa, waxoon nañ leen ko, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Nga def ko 777 bésu dimanche.
Altine nga jëlaat ñaar aaya bi ci toog ba tey ci suratu Israil, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. 666 muy altine. Talaata nga dellu ci suratu Naxli, di nga fa fekk aaya bu ñuy tuddee ci 779 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. Nga def ko 313 talaata. Mbokk mi, àllarba nga jël aaya bi ci tegu ba tey ci suratu Naxli, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kazalika yutimmu allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. Nga def ko 314 muy bésu àllarba. Mbokk mi, haulaai al ayaati al arbaati fihinna xayratun la tuaddu wala tuxsa. Gis nga yiw yi nekk ci ñeenti aay yi, kenn mbokk mi xamul nu mu toll. Kon nañ ci bàyyi xel: saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama. Njëkkante leen ci xéewalu Yàlla yi. Afil quraani, alquran daal mbokk mi, lépp luñ ci soxla Yàlla dëxëñal nañu ko ci biir alquranul karim. Ñi ne ko nu mu tëddee noonu, mu ne ñu maa farat naa fil kitaab min shay, bàyyiwuma dara ci alquranul karim. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel lépp lu ñu bëgg te soxlawoo ko te yittewoo ko, nañu seeti sunu xarit bii di seen xarit, di suñu trésor, di seen trésor, muy kitaab Allahi wa huwa kanzul muminin. Muy lu am solo mbokk mi nag. Am na mbokk mi fi woote woon, yónnee fi ne nañ ko di ñaan ñu indal ko ku bëgg a wéetal sa borom ana nooy def, waaye it ku bëgg a jege sa borom ana nooy def, waaye it ku bëgg sa borom ràññee la ana nooy def, waaye ku bëgg a sellal it ana nooy def. Mbokk mi, dinañ ci ñëw ci kanam incha allahu, wax leen yoon woowu wan yoon la ak nooy def ba dugg ci ak nooy def ba am ci li nga ci bëgg, muy lu am solo lool. Waaye dañuy dellu si rek ci fàttali gi, ndax fàttali gi dafay am solo ci jullit ñi. Kon ñu dellu si rek di fàttali liñ fi waxoon. Gis nga mbokk mi, dañuy bàyyi xel ci ne waxoon nañ leen ni nit su bëggee am xalban tayiba, xol bu teey bu sell boo xam ne bi seytaane du ci am yoon, ku la gis xam ne leerug Yàllaa ngi dox ci yow, ku nekk ak yow ku ne xam ni am na lu Yàlla di def ci yow, seytaane ragal la te doo dee di ñàkk, wéradil du la sonal, te di nga yokk am yokkute ci say mbir yëpp. Te boo ku ci sax ba Yàlla may la ci njaboot, di nga am njaboot gu barkeel, Yàlla yi dina la ci may doom ju sell ñu ñëpp bàyyi xel, du ñëpp di ràññee, nañ ci bàyyi xel. Waxoon nañ leen ko, mooy lii ñi bëgg a wax, mooy saabu bi nga xam ne mooy fóot xol, te luy fóot xol lu ne day dugg ci tawxiid. Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, ndax mbokk mi, moteur bi nga xam ne bii mooy doxal dunduk doomu aadama mooy xol. Xol nag bu sellee lépp sell, su tilimee lépp tilim. Bari aana xol bu tilim ba ëpp, borom mi ngi dox di yor bëtam di xool te gisul dara. Bari aana lay taseeg nit mu yor bëtam di xool te gumba la. Mbokk mi, bët daal du gis, xol mooy gis. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon xol boobu soo bëggee mu gis te li muy gis leer nañ, bu ko tilimal, bu ko poussièreal. Poussière bi ak tilim bi mooy lan? Mooy bàkkaar yu bari yi ak ñaawteef yi ak xalaat yu rafetul yi ak naqar yi, gaaw a mer yi, gaaw a gis suñu bopp.
Yii yëpp ñu tudd, benn buñ nekk feebar la ci dunduk doomu aadama. Gaaw a mer, gaaw a mën a gaaw a gis sa bopp, ñàkk mën a contrôler sa bopp, te lu ñëw ci lu ci yow lu ne dinga ko réyal ba àggal ko fa ne fi àggu fa. Denc mer ci sa xol ay ati at te mënoo fexe ba mu denc yow. Jël naqar feesal ko ci sa xol ba mu fees, ba nga xam ne yërmande bu ñëwee sax du am place, muy feebar ci biir xol. Yii nag mooy tilim tilim yi nga xam ne suñ ko bëggee raxas ci biir xol bi mu set wicc, xol bi am beneen taxawaay bu bees. Nañu sax ci lii ñuy bëgg a wax, muy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Ñu baamtu ko: subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Nga di ko def 999. Gis nga mbokk mi, kii def ko ci biir lëndëm mbir la, yiw la, yokkute la. Def ko ci biir leer, yiw la, yokkute la. Ndax ma bayna zulmati wa nuur sabilun wa tariq. Diggante leer ak lëndëm yoon a ngi ci, yoon woo xam ne mën na laa rëccal soo ko xamee ak boo ko xamul. Mbokk mi mi ngi noonu jëm, ñu baamtuwaat ko: subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Gis nga mbokk mi, bu sa xol setee ci lii, ndax moo koy fóot, mooy omo bi raxas, mooy saabu bi fóot, waaye it mooy defar xol ba xol tegu fa mu war a tegu. Lépp lu ci naqar di deñ, gaaw a mer di deñ, stress di deñ, jaaxle àdduna di deñ, dara du la yëngal. Lu ñëw rekk nga delloo ko ci rabbu samawati wal ardi. Mbokk yi, gis ngeen de, lii mooy awliyaullahi al uzma, nitu Yàlla yu baax yooyu nga xam ne xamuñu naqar, xamuñu bànneex, xamuñu lu neex, xamuñu lu naqari, xamuñu guddi, xamuñu bëccëg, xamuñu suba, xamuñu ngoon. Li ñu xam daal mooy service Yàlla ak baatu Yàlla. Ci la ñuy añee, ci la ñuy reere, ci la ñuy ndëkki, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Xamuñu guddi na, xamuñu sedd na, xamuñu tàngaay na. Wàlli yu kaamil, mbokk mi, du yëg tàngaay, du yëg sedd, du xam naqar, du xam bànneex. Li mu xam rek mooy nuurul yaqiin amaamahu, leerug Yàlla gi ci kanamam rek la gis, gisul leneen. Ñu bàyyi ci xel ñooñu nag, li leen Yàlla defal ñoom rek la ko defal. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel ci subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 999. Gis nga nag mbokk mi, ñaari mbir a ngi nii nit mënu ko fay Yàlla, te duñ ko masa mën a fay Yàlla ba ilaa yawmi diin. Waxin la, ndax nit mënul fay Yàlla dara ci lim ko defal. Waaye nag dañu bëgg a wax ni ñaari mbir a ngi nii yu Yàlla defal nit, moom rek la ko defal. Xéewal googu doomu aadama rek la ko Yàlla may. Bi ci jëkk mooy xel, ñaareel ba mooy xol. Gis nga ordinateur yi gën a fort, yi tubaab defar, réseau yi gën a fort tubaab defar ko, réseaux sociaux yi gën a fort tubaab defar ko, dabuñu genn wàllaati wàllaatam ci seen kilifa, seen njiit, muy xel. Ordinateur li Yàlla li ci tubaab def yépp ak xereñ gi ci am yépp ak xam-xam bi ci am yépp, taalibe lañu ci xel. Ñu baamtu ko, nit ñi bàyyi ci xel. Ordinateur li muy rëy ak li ci tubaab bi def yépp ci xereñ, taalibe la ci xel, dabul ñu sax xel ci we. Loolu nag mbokk mi, lu muy tegtale mooy tegtale ne Yàlla subhaanahu wa taala li mu def ci xel defu ko ci leen.
Nit dina yor xelam di ci dund ba xëy génn àdduna, te genn wàllu wàllaatu capacité xelam du ko jëriñoo, ndax li ci nekk ci njëriñ nit mënu ko jeexal. Te li Yàlla di bind yépp, lu mu gaaw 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 ak lu mu gaaw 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 gaaw, xelal la gën a gaaw. Mbokk mi, muy lu yéeme, lu jara bàyyi xel. Xéewal googu nag Yàlla defalu ko kenn ku dul nit. Lool rek war naa mën a tax ñu xëy di ko sant, yendoo ko sant, fanaane ko sant, jël suñu àdduna yëpp jébbal ko ko. Amuñu payam. Suñu soxlaa ñaan ko, suñu jaaxlee tàllal ko suñuy loxo, suñu amee naqar ñaan ko, suñu amee bànneex ñaan ko, suñ ko tooñee ñaan ko, suñ ko tooñul ñaan ko. Bu neexee mu may ñu, su naqaree mu yërëm ñu. Mbokk mi, ku mel noonu day, soo xëyee di ko sant, yendoo ko sant, fanaane ko sant, dabaloo ko ci weer. Rabbu samawaati wal ardi, nit dina xëy di ko tooñ suba ba ngoon jot, te du tee bu guddee nga ñaan ko, ne ko: yow Yàlla, yow laa yaakaar. Nit dina xëy di def li muy bañ, li muy tere ci suba ba ngoon jot, te bu guddi jotee nga tàllal say loxo ne ko: yow Yàlla, yow laa yaakaar. Te it li ñu naan rahmatallahi waasiatun, yërmande Yàlla yaatu na, dina la yërëm, du la topp ca loola, du la topp ci tooñ gi nga ko tooñ, waaye du la toppit ci ñaawteef yi ngay def. Te du tey saa yoo ko tàllalee say loxo mu jox la, ndax laa tabdila li kalimaatillaahi, baatu Yàlla du soppeeku. Ndax moo ñu waxoon ne ud'uuni astajib lakum fa inni qaribun ujibu daawata daa Isa daani. Gis nga mbokk mi, Yàlla lu ko waaye defal lu ne, defaloo ko ko sa bopp nga ko defal, ndax yowmal xiyaamati dala koy delloo. Kon mbokk, nañu sax mbokk yi ci subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Ñu bamtuwaat ko: subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 999. Naqaru xol, stress, gaaw a mer, gaaw a jaaxle, xel buy jax-jaxi rek, ak xel yi nga xam ne duñu xalaat lu rafet mukk, lu ñaaw rek lañuy xalaat. Bari aana nit su wéetee moom dong, lu ñaaw rek day xalaat, du xalaat lu rafet. Bari aana ku jël naqar dencal ko sa mbokkum jullit, koo xam ne kii yéen a bokk benn lu ngeen di jaamu, muy rabbu samawaati wal ardi, te naqar bi nga ko dencal mënoo fexe ba mu deñ, wala mer ba nga ko dencal mënoo fexe ba dind ko. La ko téye ci sa xol mu nekk fa rek di yëngal xol bi, di jax-jaxal xol bi, te mënoo fexe ba mu denc yow. La ko fa téye xamoo ko, muy seytaane mi ko téye ci sa biir xol. Saa yoo xëyee rek mu nekk ci sa biir xol di gën a tàng, xol bi di gën a naqari. Te xol bu naqaree mbokk mi day feeñ ci jëmm yi, feeñ ci doxin yi, feeñ ci toogin yi, feeñ ci waxin yi. Kon yooyu yëpp mbokk mi, suñu bëggee mu deñ te loxo bi xejul ci biir xol bi, amul machine bu mën a bëtt xol bi fekk ko fa dindi ko, amul it loxo boo mën a dugal ci biir xol bi génne loolu, lu dul rek nga yónni fa ndaw li ñuy bëgg a wax. Moom rek moo mën a dugg ci biir xol bi, raxas ko, fomp ko, nettoyé ko, dindi tilim tilim yi ci nekk, dindi lépp loo xam ne li gàllankoor la nekkoon ci biir xol bi ci wàllu naqar, gaaw a mer, stress ak yeneen yi cee tegu yépp, dindi la ko ba mu set wicc. Nga xam ne mbokk mi jàmm ji day gën a bari, sa xol di gën a rafet, te xol bu rafetee sell, dunduk doomu aadama day sell. Muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Soo ko saxee de topp ko ci 999 bés ci bés yi, di nga mas a tëdd di nelaw, am lu ñëw ubbi sa dënn, génnee xol bi, Raxasal la ko mu set wicc ci rek subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Lii de bu la ko defalee, mbokk mi, soo yeewoo di nga yëg leneen lu bees ci sa jëmm, waaye di nga yëg leneen lu bees ci sa yaram. Nga xam ne am na lu xew lu xewul woon, waaye am na lu xew lu ma xamul woon. Kon ñi bàyyi ci xel te di ci sax subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 999, muy lu am solo ci dunduk doomu aadama, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi nga xam ne dañ koy baamuwaat ngir jullit ñi nga xam ne ñu ngi koy ñaan balaa ñuy ñëw fi ñu bëgg a agsi, ñu fàttali ko, muy li ñuy bëgg a wax, muy sukuraat. Sukuraat nag, mbokk mi, kooku mooy bés boo nga xam ne bi da ngay am voyage boo xam ne bi sans retour. Yawman minal ayaami, bés a ngoog ci bés yi, bés boo xam ne bi yarji'ul insaana ila rabbihi bi safarin tawilin, ngay tukki tukki bu gudd boo xam ne bi allahu alam. Ndeysaan, di nga bëgg a dellu si te doo dellu si. Mbokk yi bëgg nga ñëw te doo ñëwaat, xarit yi bëgg nga ñëw te doo ñëwaat, am di jàmm yi noonu, doom yi noonu, jabar yi noonu. Bés bu jara bàyyi xel, mbokk mi. Yemul foofu de. Bés ba bu ñëwee ba nga tukki, waaye dañ la entré ci néeg boo xam ne bii néeg boo bokk duggee doo ko bokk ak kenn. Néeg bi nag amul làmp, mbokk mi, muy lu yéeme lu jara bàyyi xel. Nañ la dugal ci néeg bu amul làmp, amul lumière, amul añ, amul ndékki, amul reer, amul naan ndox, amul wax ak kenn, amul communiquer ak kenn, amul xew xam li xew ci biti mbaa li xew ci biir. Te néeg bi nag, mbokk mi, amul wëlbatiku, amul dama tëdd ba sonn naa wëlbatiku ci beneen boor, amul dama bëgg a jóg toog noppaliku, amul dama sonn ci tëraay bi. Muy bés bu metti, bés bu jara bàyyi xel, muy bés bu ñuy duggalee nit ci biir bàmmeel, tëral la, jël suuf teg ci sa kaw, mu xat lool, lëndëm lool, nga nekk lëndëm ci kaw lëndëm, guddi jot muy lëndëm, te yow yaa ngi ci biir pax mu lëndëm. Anta fi zulmatin wa fi zulmatin wa fi zulmatin, lëndëm yu tar yooyu tegu sa kaw. Muy bés bu jara bàyyi xel. Fa nga jóge woon ba ñëw ba foofu, dootoo fa dellooti ba ilaa yawmi diin. Mbokk mi, fitna yooyu fa nekk, jafe-jafe ya fa nekk ca waajtaay ga, ca départ ba, muy voyage woo xam ne waajtaay wi daa metti, départ ba metti, arrivé ba metti, muy lu metti lool. Muy sukuraat boo fiy génn jëm génn ci àdduna bi, àdduna di la tàllal loxo ne laan: "Sama waa ji, ñoo ngi tàggatoo, demal. Man de ku ma masa yenn ku ne di nga ma yenneeku, ku ma masa fasante kóllëre ku nekk di nga masa dem bàyyi ma fi." Nga dégg muy tàggatoo ak yow ci sukuraat bu metti, muy lu metti loolu. Muy premier départ bi. Deuxième départ bi mooy fañ lay defaree di la jébbal sa borom. Troisième départ bi mooy arrivé bi, ñu gas pax dugal la ci. Coono yooyu nag, fitna yooyu, metit yooyu, mbokk mi, soo bëggee Yàlla seralal la ko, woyofalalal la ko, niital la ci, defal la ci lampe torche ak wéttal, jàppal ci li ñuy bëgg a wax ci suratu Yasin, muy awal bismillahi arrahmani arrahim. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum? Bala wa huwa alxalaaqu alalim. Innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Fa subhaana alladi bi yadihi almalakuutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Ci suratu Yasin, nga jël ko ci 80 ba 83, muy aaya boo xam ne bii, mbokk mi, ku koy farataal di jëfandikoo ci lii ñuy bëgg a wax. Ñetti waxtu yi am na ci solo lool. Bi ci jëkk mooy xabla tuluu'i samsi, balaa jant bee fenk, nga wér ko 666. Boo demee ba nga xam ne naaj wi tàng na, Ñu di ko tuddee diggi njolloor, muy nisfu nahaar. Nga defaat ko 666. Wa demee ba jant bi di waaj a fenkaat, nga defaat ko 666, muy ñetti waxtu yoo xam ne benn bu ci nekk am na solo. Soo koy farataal di def de, mbokk mi, Yàlla dina la woyofalal sukuraat, dina la woyofalal boo koy wuy ji. Coono boo ci nara am yépp, Yàlla dina la ko woyofalal, ndax Yàlla yërmandem yaatu na lool. Balaa ñuy xam ne, mbokk mi, génn àdduna metti na, ngay déglu ruux mi nga xam ne mi mooy génn ci yaram di xotti yaram, fa muy jaar ba génn ak na muy génne metti na lool. Mettit boobu de bés la boo xam ne bi ala kulli xaal bés bu gàtt la ci Yàlla, waaye bés bu gudd la ci ñun, ndax kat at yi ñuy dund du atu dara, at yu néew la. Nañ ci bàyyi xel li ñuy tuddee ay at ci kanamu Yàlla ay seconde la. Ndax kat te it nañu bàyyi xel, mbokk mi, ci lu am solo, muy waxtu Yàlla yi nga xam ni gaaw na lool. Na mu yéexee woon yéexatu ni, yëf yi dafa gën a gaaw, waxtu yi dafa gën a gaaw. Diggante 8 heures ba midi gaaw lool, diggante midi ba timis gaaw lool. Fi ngay xëyeek fi ngay yendoog fi muy bés bi di jeexee benn la. Bés yi di daw rek, yow ngay yéexantalu rek, bés yi di daw rek, yow ngay daagu, bés yi di daw, ngay daagu, bés yi di daw, ba xëy benn bés xool say at, mbokk mi, mu toll ci 50 mbaa 60 mbaa 70. Mu wóor na ne lii la desee ci sa sut voyage boobu nga xam ne bi sans retour bareetul, ndax néew na lu nit dund 100 ak lu teg. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel ci ne li ñu fi dese bareetul, néew na. Allahu alam, bu ci yërmande Yàlla jaarul day, mbokk mi, dina metti. Li ñu fi dese néew na, nañ ci bàyyi xel. Waaye suñu juumee lool, àdduna dinañu nax, àdduna dinañu sànk, ndax dañuy xëy di ko topp, di daw ci ginnaawam, mu naan leen ñëw leen, maa leen soxla, yéen ngeen soxla ma. Ñu topp ci ginnaaw àdduna di daw rek ba fàtte ne bés a ngi ñëw ci bés yi. Allahu alam suba la, allahu alam ngoon la, allahu alam guddi la, allahu alam bëccëg la. Di nga ne bàyyi àdduna mi nga doon dàq, taxaw wax ak koo xam ne kii mënoo ñàkk bañ a wax ak moom. Amul may ma ma demaat te ñëwaat, amul may ma ma rëy la ma weesu woon ma dabuwaat ko, amul may ma ma dem kër ga ñëwaat, amul may ma ma dem tàggatoog samay njaboot, waaye amul may ma ma ndénkaane samay ndénkaane. Déedéet, iza jaa al ajalu la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Bés bu jarax bàyyi xel a ngi noonu, mbokk mi. Ñu ngi topp ci ginnaaw koo xam ne kii di ko dàq te duñ ko jàpp mukk, muy àdduna. Nañ ci bàyyi xel te def ndànk ci moom, te xam ni bésu Yàlla yi gaaw na, waxtu yi gaaw na, minute yi gaaw na, seconde yi gaaw na. Te li ñu fi dese kes néew, mbokk mi, deseetuñu fi dara. Kon li ñu fi dese kes néew, nañ ko jox rabbu samawaati wal ardi, jéggalu ko ci, fóot suñuy bàkkaar, fóot suñuy yaram, ndax kat buñ ko deful du baax ci ñun, muy lu jara bàyyi xel. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel ci sunu bopp, nañu bàyyi xel ne day àdduna day naxe de. Bés dina ñëw ngay ñaan sa borom naan ko ba ma mayoon ma delluwaat tuuti rek, Yàlla dinaa la jaamu ba nga yaakaar ne xanaa du man. Fekk xaanal waxtu, waxtu wa jot na. Te it laa tabdila li kalimaatillah, Yàlla du wax di dellu ginnaaw, mbokk mi. Kon li ñu fi desee kas néew ci ay fan, mu néew lool, ndax at mook seconde ñoo yem, benn sorewu ci. Weer mook ay seconde ñoo yem, benn sorewu ci. Li ñu fi dese néew na, te waxtu yaa ngi dem rek te bàyyiwuñu ci xel. Ñu ngi topp àdduna rek di daw. Bés di dina ñëw, mbokk mi, liñ doon daw yëpp ñu bàyyi ko fi, dugg ci béréb boo xam ne bii dootoo ci mën a génnaat ba ila yawmi diin. Kon nañ bàyyi xel ci lii ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim. Innama amruhu ida araada shay'an An yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana alladi bi yadihi almalakuutu kulli cheyin wa ilayhi turjaun. Ku ci sax day mbokk mi, bés boo demee ba jàkkaarloog malakal mawt mu war laa jël si nga wuy ji sa borom, Yàlla day ci yërmandeem mën naa dawal yërmande ba du metti ci yow, ba fitna ba ca naroon am mu oyofalal la ko. Muy lu am solo lool, ñu bàyyi ci xel. Boo demee ba nga xam ne bi toll nga ci nag mbokk mi, ñu bàyyi xel ne àdduna bii de day naxaate de. Naxaate de mooy nga topp ci kawam rek guddeeg bëccëg, suba ngoon, amatuñu jotu jaamu Yàlla, amatuñu naa jotu naafila, amatuñu jotu wéetal Yàlla, amatuñu def jotu def zikr, ndax soxla yu bari, ndax itte yu bari. Àdduna dañuy nax rek, ñiy daw ci kawam rek ndax soxla yu bari. Yàlla ne la àdduna bi nga nekk nii soxla nga ko mu soxla la, waaye xanaa man danga maa fàtte, man mi la fi indi. Bés dina mas a ñëw nga jàkkaarloog man jàkkaarloo boo xam ne bi doo ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Kon mbokk mi, nañu dellee su sunuy xel te fàttaliku, te it xam ne fii ñu nekk nii day dëkkuñu fi, dañ fee gane si rek. La waykat ba waxoon rek laay waxaat ba tey: fa zawit min addunya fa innaka raxilu fa la budda min zaadin li kulli musaafiri. Yow mbokk mi, préparal say yóbbal ak say mbir te xam ni yaa ngi waaji entamé benn voyage boo xam ne bii voyage lay doon sans retour. Baax na nag nga am yóbbal boo yóbbu. Yóbbal bi mooy lan? Baqiyaatu saalihaati, nawaafili layliyati, zikr bi ngay def muy naafila yi, wirde yi, jàng alquraan yi, def lu baax. Def lu baax nag mi ngi commencé ci mbokk mi, alfuqaraau wal masakin wa tuasaau wal abriyaau, ñi seet néew ji doole ñi di jël suñu alal di leen jox fi sabilillah. Leel masakin yi xiif yi, bañ ku xiif, bañ kenn xiif, loo ci man def ko. Soo gisee ku néew doole dimbali ko, soo gisee ku xeef xiif leel ko, soo gisee ku wére di nga mën ko jàppale, jàppale ko li wajhillaahil karim. Mbokk mi, boole ci ak say naafila la guddi. Nañu Yàlla jaral lu bari, ndax soo bëggee xam fu la Yàlla toll, xoolal fi nga toll Yàlla. Nañu Yàlla jaral ñu bàyyi sunuy nelaw ngir moom. Nañu Yàlla jaral ñu bàyyi àdduna ngir moom. Nañu Yàlla jaral ñu bàyyi sunu lépp ngir moom. Ci naafila yi, ci tudd di ko wird, di sàbbal turamu sell wi, di baril salaatu ala nabi, di baril istixfaar, waaye di baril ba tey mbokk mi li nga xam ne bi mooy moteuru mbir yi, mooy di jàng alquranul karim, muy lu am solo. Gis nga jàng alquran, naafila, dimbali almasakin wal fuqara wa tuasaa wal abriyaa, ngay def annawaafili layliyati, boole ci di def ay zikr, boole ci ak salaatu ala nabi. Ala kulli xaal, Yàlla ci mbaaxam mën na laa boole ci gaa yu baax yi. Yàlla ci baaxam mën na laa boole ci gaa yu sell yi. Rawaat na nag boo ci boole li ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim. Innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kullu shay'in wa ilayhi turjaun. Mbokk mi, mi ngi noonu, ngeen def ko ci ñetti waxtu, muy qabla tuluuci sams wa nisfu nahaar wa qabla gurubi sams, balaa jant bee fenk ak diggi njoloor ak bu jant bi di waaj a fenk. Muy lu am solo lool mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, te ñu bàyyi xel ci sunu bopp nag, te xam ne day àdduna jeex na ba pare, dara desatu fi. Li fi des a kes néew de mbokk mi, li ñu defoon démb la ñuy defaat tey rek. Bu ñu xëyee daañu dund, daañu solu, dawaat ci soxla yi, ba ngoon jot ñu dellusiwaat ñëw tëddaat. Bu ñu yeewoot dawaat ci ginnaaw soxla yi, ba ngoon jot ñu dellusiwaat tëddaat. Yàlla ne la yaa ngi daw rek te fàttaliku woo ma, yaa ngi daw rek te gestu woo ma.
Waaye bés di nga mas a daw daw boo xam ne bii ba moytul dootoo dellusiwaat ca daw ba. Muy lu jara bàyyi xel. Mbokk mi, àdduna de day naxaate, nañ ci bàyyi xel te delluwaat ci rabbu samawati wal ardi, delluwaat ci alquranul karim, delluwaat ci nawaafili layliyati, delluwaat ci tudd Yàlla yu sell yi, ndax ci la xel yi di dale, ci la aajo yi di fajoo, ci la yërmande Yàlla di dugg ci sunu biir. Ndax kat ku sañoon ku ne soo wuyjee sa borom, Yàlla teeru la, tatagal la, boole la gaa yu baax yi, gaa yu sell yi, borom leer yu mag yi, dugal la jannatan tajri min tahtiha al anhaaru xaalidiina fiha. Ñun ñëpp loolu ñu bëgg. Jullit bu nekk ñaan nga Yàlla bés Yàlla dugale ci àjjanaam ju sell ji, teeru la, tatagal la comme ni ñuy teeroo président de la république. Képp ku jëm àjjana, mbokk yi, malaaka yi daañu la teeru, tatagal la, boole lekk groupement boo xam ne bi ñoo lay teeru, wàccee la ci jannatan tajri min tahtiha al anhaaru. Nga ne lii mooy lan? Ñu ne lii mooy pay Yàlla gi la Yàlla dencal, ndax danga nekkoon ci àdduna, dëddu àdduna te Yàlla rek a tax. Yàlla jaral la lu bari, te Yàlla nee na ku ma jaral lu bari, man Yàlla bés boo ma wuysee dinaa la fay lu ëpp li ma la jaraloon. Kon muy lu jara bàyyi xel, ndax kat bari aana lu ñu yaakaar ni dund gi gudd na, ay dund gi de mbokk mi guddul, ndax jamono bu njëkk ba ak jamono yi léegi wuute na. Waxtu yi gaaw na, minute yi gaaw na, seconde yi gaaw na, te bés bu nekk day wàññi ci say at, wàññi ci sa dund. Weer wu nekk day wàññi sa at, wàññi ci sa dund. At mu nekk it day wàññi ci say at, wàññi ci say dund. Mbokk mi, ngay gën a jëm kaw rek, dootoo gën a jëm suuf. Te it ngay dem ba jëmmi jamono, la nga mënoon dootoo ko mënati, doole ja nga amoon dootoo ko amati, xel ma nga amoon di wàññeeku, jëmm ja di woyof, cër yi di néew doole. Nga xam ne jaa al waxtu, waxtu waa ngi jege si, muy waxtu wan, muy waxtu tukki bu mag boobu nga xam ne bi dootoo ci masa am dellu si mukk ba ilaa yawmi diin. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel, muy lu jara bàyyi xel. Biñ ciy teg nag muy lu am solo, muy lu mbokk mi ñaanoon ñu indil ko co balaa waxtu wi di ñu dab, ñu bàyyi ci xel. Kii nga xam ne kii dafay ñaan ne soo bëggee am njaboot gu sell, mosoo ko am te bëgg ko am, ana nooy def? Bi ci jëkk mooy lii ñuy bëgg a wax, mooy dangay jàng guddi, ngay jël ñaari kaas nga def ci maa u zamzam, muy ndoxu zamzam boo ko amee, nga jël ko yow mi nga xam ne bi yaay borom kër ak sa soxna, kenn ku ci nekk yor kaasu zamzam, ngeen jàng ci ñaar yi ñi bëgg a wax. Bi ci jëkk mooy bismillahi arrahmani arrahim. Ka heya ayn saat zikru rahmati rabbika abduhu zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana alazmu minni washta'ala arra'su shayba wa lam aku bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqiran fa hab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Nga boole kook ay bi nekk ci suratul anbiya yi, muy bismillahi arrahmani arrahim wa zakariya id naada rabbahu rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul warisin. Gis nga ñaar ñi de boo ko boolee nga jàng ko benn bu ci nekk, lii ñu bëgg a wax ñu bàyyi ci xel. Benn bu ci nekk nga jàng ko 66 yaag sa soxna, ngeen tufli ko ci maa u zamzam boobu naan ko, Yàlla dina leen may njaboot gu barkeel, njaboot goo xam ne gi buy ñëw ci yéen da leen di bett. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Beneen bi nga xam ne bi moom lañ koy tëjee mooy mbokk mi nga xam ne bi médecin la di rewle, te rewle metti lool. Ñu bàyyi ci xel jigéen ji nga xam ne ñi dafa ñëw Toll ci weeram, bëgg mucc te tiit ci boppam lool, jaaxle ndax ragal tar-tar gi nekk ci mucc, mettit bi ci nekk ak jafe-jafe bi ci nekk. Soo bëggee Yàlla seralal la ko, nga mucc ci, am ci jàmm ak salaam, doo ci am benn tolof-tolof, na sa borom kër def lii ñuy bëgg a wax, mooy na jàng aaya bi ñuy bëgg a wax, moom borom kër gi mu teg ko ci biiru soxnaam. Su nekkee ci 9 weer, mu jàng ko 11 yoon. Muy aaya bi nekk ci suratu Raad, muy bismillahi arrahmani arrahim: Allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arxaamu wa ma tasdaadu wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Nga jàng ko 11 yoon ci kaw ak 11 yoon ci ñaari côté yi, ñaari wetu soxna si. Inchaa Allahu, lu mu metti metti ci moom, lu mu xat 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 xat, Yàlla ki koy rewle, fu mu teg loxoom, Yàlla dina la yebal waaju fa teg loxoom. Bu naree tàng mu seddal ko, bu naree am jafe-jafe mu yombal ko. Muy allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arxaamu wa ma tasdaadu wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Ñu bàyyi ci xel, muy la am solo lool, mbokk mi. Inchaa Allahu, kii nga xam ne kii moo ñaan ci wàllu tawxiid, ci wàllu sellal, ci wàllu mën a jege sa borom, dinañ ci ñëw waajal ko incha Allah, wutal ko émission spéciale ak kiy laaj lan mooy tasawuf. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah, waxtaan ci ak jullit ñi, gindi ci ñi nga xam ne ñi yitteel ne leen. Ala kulli xaal, fi mu nekk nii nag dañuy jégalu ndax waxtu bi moo ñu xaw a dab tuuti, waaye du tey it ñu bàyyi xel ni dinañ ànd ak yéen ginnaaw bi ñuy defee brève yi ak mi ngi Marème Ndiaye, seen suñu journaliste bi ñuy defal brève yi. Bu ñu paree, ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen, di ziyaara suñu technicien bi ñu àndal ci xarala gi, mu leen koy jottali, muy sëñ Abdullah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen wax ni ñu ngi leen di bàyyi ak sunu journaliste muy mi ngi Marème Ndiaye, mu ñëw ak yéen ci brève yi léegi. Bu ñu paree nag, dellusiwaat ak yéen, ubbi téléphone yi incha Allah, ñu jokkoo, ñu dugg ci waxtaanu mag wi incha Allah. Mbokk yi, kon ba ci kanam tuuti incha Allah.
وإذ نجيناكم من
94 FM.
Dakar.
Ngeen ci leerlu, mën ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن.
Mbokk yi, ñuy dellusiwaat ak yéen kal aadati fi kulli yawmil xamis, ñu fas yéene ànd ak yéen ala kulli xaal ci seen waxtaan comme niñ koy defee fii kulli yawmil xamis. Ñu fas yéene bàyyi xelit jullit yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi ci manaafi al quraan al azim, njëriñ yi nga xam ne wa ala kulli xaal dafay baax ci jullit ñi, ñi di ko xam. Ndax kat mbokk mi, ñu ngi ci àdduna boo xam ne bii àdduna bu doy waar, bu yéeme. Daw nañu ba xamatuñu fu ñu jëm. Dawkaay ñi jëm yépp dara sottiwul. Lijjanti nañu àdduna, dara sottiwul. Li ñu àdduna dencal gënul ci ñun, waaye li ñu Yàlla dencal daal moo gën ci ñun. Mbokk mi, benn waaye ngi ni toog di nitu Yàlla. Saa yu xëyee mi ngi naan: Yàlla, maa ngi lay jéggulu tànk yi nga may jox te laajoo ma ci benn pay, te defuma ci dara lu la neex. Saa yi ma ko yëkkatee, ci sama coobare bopp laa ko yëkkatee, di ci def lu la neexul, di ko def ci loxo yi ak tànk yi ak bët yi. Maa ngi ciy jéggalu bu baax Yàlla. Maa ngi lay ñaan nga dooleel ma ba saa yi ma jógee, tànk bu ma yëkkati ci sa bànneex ak sa bëgg-bëgg lay doon.
Xalaat bu ma xalaat ci sa bànneex ak sa bëgg-bëgg lay doon. Waaye it dox yi may doxit, saa yu ma yëkkatee benn tànk balaa cee beneen bi topp, dinaa la sàbbaal, màggal la, jéggulu la, tuub ci sa kanam. Ndax kat ku la xam ku ne xam ne kenn du buur ku dul yow. Muy lu jara bàyyi xel, mbokk mi jullit buy dox ci suufu si Yàlla si, di noyyi ci ngelawul Yàlla si, di jëfandikoo ci xéewali Yàlla yi, te doo def lenn lu neex sa borom, doo ci dox, doo ci wax. Suuf si ngay dox moomoo ko, ngelaw li ngay noyyi moomoo ko, alalu jàmbur la. Li tax moomoo ko mooy booy dem doo ko yóbbu, fi nga koy bàyyi. Kon ndox yi ngay naan, ki ko moom xam nga ko, ki la ko jox xam nga ko, te saa yoo ko naanee doo ko sant. Xéewal yi ngay jëfandikoo, saa yoo ko jëfandikoo doo ko sant. Suufam si ngay dox, saa yoo ci doxee doo ko sant. Waaye ngelawam yi ngay noyyi, saa yoo ci noyyee doo ko sant. Kooku de tawxiid la, tawxiid bu am solo ci dunduk doomu aadama. Lool rek war naa mën a tax ñu xam ne nit guddul fan, ndax bés yi ngay dox ci kaw suuf man nga koo konte, ndax nit dina génn àdduna ñi ne naa nangami at la am. Ay at daal bu ñu demee ba di ko mën a lim, boobu sa dund yàggul mbokk mi. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Li yàgg te kenn mënta lim atam, li yàgg te kenn mënta lim ay atam, ndax yàggaayam mooy suuf si ñuy dox. Li yàgg te kenn mënta lim atam te mu yàgg fi lool mooy ngelaw li ñuy nooyee. Li fi yàgg te kenn mënta lim ay atam, kenn xamul ñaata at la fi nekk, muy guddi ak bëccëg. Li yàgg te kenn xamul ay atam mooy lëndëm ak leer. Waaye li yàgg te kenn xamul ay atam mooy asamaan si ñu tiim nii. Mbokk mi, li yàgg te kenn xamul ay atam mooy jant bi di fenk, di ñëw di dem, bu ngoon jotee mu ñibbi, bu xëyee ñëwaat, te kenn xamul ñaata at la fi des. Ñoo gudd fan, ñoo yor fan yoo xam ni kenn mënu ko lim. Kenn xamul ñaata milliards at la fi jant bi nekk, ñaata milliards at la fi suuf si nekk, ñaata milliards at la fi ngelaw nekk, ñaata milliards at la fi lëndëm ak leer nekk. Mbokk mi, muy lu jara bàyyi xel. Waaye ñaata milliards at la fi ngelaw nekk, te ngelaw du feebar, du soppeeku, du yàqu, kenn du ko soppi, kenn du ne nañ ko wutal pièce de rechange, nañ ko fi jële indi leneen ndax dafay yàgg. Suuf kenn du ko soppi, amul pièce de rechange, kenn du ne yàqu na nañ indi beneen. Asamaan si kenn du ne dafa yàqu wala day waaj daanu sunu kaw, nañ ko defaraat. Jant bi it waala kulli xaal du sonn, du tàyyi, ti naaj bi di ñëw, guddi di ñëw, bëccëg di ñëw. Ñoo gudd fan, nañ ci bàyyi xel. Waaye ñun dey mbokk mi, li ñu fi desee kas néew, nañ ci góorgóorlu, jaamu ci suñuy boroom, def ci lu baax, dimbali néew ji doole, fuqara al fuqara wal masakin wal abriya wa tuasa. Jaamu Yàlla daal ñaar la: kii jël alalam, Yàlla di ko jaral lu bari, mu de ko def ci néew ji doole ji. Gis nga, loo def ci néew ji doole bul ko xeeb. Sarax nag, mbokk mi da doon ñaan ñi indil ko ban moo ci gën. Sarax moo baax ci sarax ci ku nekk ci xat-xat wala bokk nekkul ci xat-xat, kilaahuma ala xaddi sawa. Sarax daal mi ngi commencé ci lu ndaw jëm ci lu mag. Lu ndaw li mooy nga wut 4 kiloy mboq ak 4 kiloy dugub. 2 kiloy mboq yi nga jox ko mbokk mi góor gu mag Yeneen 2 kilo yi du mboq yi nga jox ko jigéen ju mag. Yeneen ñaari ci des nga jox ko jigéen ju am ay seex. Ak yeneen ñaari ci des it nga jox ko jigéen joo xam ne ji wala boo kër goo xam ne gi dañoo néew doole. Kër gu ci nekk nga dugal fa 2 kilo muy ñaari kër. Góor gu mag 2 kilo yi mboq, jigéen ju mag 2 kilo yi dugub, waaye it ku am ay seex 2 kilo yi dugub, muy lu am solo. Noonu mu commencé ci 2 kilo, mën na yéege noonu ba ci saaku, ba ci ñaari saaku, ba ci ñetti saaku. Mbokk mi, nit a ngi jël alalam def ko 100 saakuy dugub, 100 saakuy mboq, jox ko almasakin wal fuqaraa wa duasa. Nit a ngi jël alal ju toll noonu di ko jox néew ju doole. Waaye li tax ñi ne bu néew bi ak bu bari bi yëpp benn la, xëj na bu ñuy wuute ca bariwaay ba la ñuy wuutee, waaye du ñu wuutee ci yéene yi. Ndax innamal amalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yéene yi daal la Yàlla di bàyyi xel. Su tuutee yéene la, bu réyee yéene la, su baree yéene la, su gàttee it yéene la. La ca des nag Yàlla moo koy fayal boppam, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, sopp nañu daal saraxit boo koy joxe, nanga ko defar ba ki nga koy jox yëg ci boppam, waaye na baax ba ki nga koy jox yëg ci boppam. Muy laam solo lool. Bu dee ci ñam baax na, bu dee ci lu borom di jëfandikoo it baax na. Sarax nag mbokk mi, dinañu wax njëriñ yi nga xam ne moo am ci sarax. Sarax daal banque la boo xam ne bi mi ngi mel ni koo xam ne kii da nga jël sa alal yóbbu ko ci banque bi, ñi di la ko dencal. Boo fa yàggee denc ci banque bi alal, bés dina ñëw buñ la ko ubbilee delloo la ko, dina bari lool, fajal la ay soxla. Sarax it noonu la, ku koy saxoo di ko def daal, sarax yooyu ngay saraxe, Yàlla ci mbaaxam dala koy fulal, defal la ko ay xéewal yu bari. Soo joxee benn mu defal la ko 10, dencal la ko ba yomal xiyaamati nga ñëw mu della ko. Ndax Yàlla nee na lu waay def ci lu baax lu mu tuuti tuuti du réer, soo ñëwee ma fulal la ko jox la ko. Kon innama sadaqaatu lil fuqaraa yi buñ ko fàtte, néew ji doole yi teewoon nañ ko, ñu jox leen ko. Soo amee sa dëkkandoo bu néew doole, dimbali ko li wajhillaahil karim. Soo amee sa mbokk mu néew doole, dimbali ko li wajhillaahil karim. Soo amee sa xarit, sa am di jàmm bu toll ci xat-xat, jàppale ko li wajhillaahil karim. Ndax Yàlla daal mbokk mi gëmmul nelawul, laa taaxusuhu sinnatun wala nawmun. Lu waaye di def mu ngi lay gis ak foo ko mën a defee. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon mbokk mi, mbir màngoog, ñu bàyyi xel sunu bopp balaa ñoo ki ñuy bàyyi xel di ñu bàyyi xel, balaa ñoo gan googu di ziar si, gan googu nga xam ne bu ñëwee, bés bu ñëwee sunu kaw, buy dem du demee loxoy neen, muy malakal mawut. Mbir la moo xam ne bi saa yu ne cëpp sunu biir rek, buy dem du demee loxoy neen. Kon koo xam ne ki saa yu ñëwee bu day yóbbu, te kenn xamul kan lay yóbbu, kenn xamul guddi lay doon, kenn xamul bëccëg lay doon. Nañu waajal sunu bopp mbokk mi, te yokk suñuy jaamu Yàlla, yokk suñu ragal Yàlla, yokk suñuy jëf yu baax, yokk suñuy jàng alquran, yokk suñuy naafila, yokk suñuy zikru. Ndax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ci zikru daal ci la xel yi di teyee, ci la xel yi di dale. Ndax lool rek mbokk mi, yu baax yooyu day mooy remplacer grand bu yeeg yére yu rafet yi, alal ju bari yi, kër yu rafet yi. Yàlla xamul kër gu rafet, Yàlla xamul alal ju bari, Yàlla xamul oto bu rafet, Yàlla xamul villa bu rafet. Yàlla daal mbokk mi li mu xam mooy jaam bi nga xam ne bi toroxlu na, jaam bi nga xam ne bi dëddu na àdduna, te Yàlla rek jaral ko ko. Wan Yàlla ne ko yow rek yaa ma jaral lu ne, yow laa bëgg, yow laa sopp, bëgguma kenn ku dul yow. Lu may def yow yaa tax, lu may wut yaa tax, fu ma jëm fu ne te nekkoo fa duma fa yàgg, yow ya rabbu samawati wal ardi. Kooku Mooy ki nga xam ne kii xamul yër yi rafet, xamul alal ju bari, xamul ñam wu neex, xamul kër yu rafet. Li mu xam daal, jaamu leen ma, ibudullah ma lakum min ilahin xayru, amu leen kenn ku leen mën a wuuti ci samay mbir man Yàlla. Kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi, muy la am solo, ndax kat waxoon nañ leen ko sànq, bése ngi nit wàkk wekkoo saakam, génn këram, tàggu ay mbokkam, ne leen maa ngi dem béréb sàngam. Ñi ne ko waaw, demal te ñëw. Ndekete dem ba du am dellu si, dem rekk lay doon. Te allahu alam fan lay doone, allahu alam naka lay doone, allahu alam ci ban waxtu lay doon, wala ci ban bés, wala ci ban weer, wala ci ban at. Yooyu yëpp Yàlla tëjal ñu buntu yooyu yëpp, mënuñu fexe ba xam ko. Kon mbokk mi, lu nar a ñëw nar laa bett, te xamoo kañ lay ñëw, xamoo weer la, xamuloo at la, xamuloo waxtu la, xamuloo guddi la, xamuloo bëccëg. Waajalal sa bopp balaa ñu laa waajal, préparal sa bopp balaa ñu laa préparal, bàyyil xel sa bopp balaa ñu laa bàyyi xel, waaye wéetalal sa borom balaa nga wéet ci bàmmeel, muy lu jara bàyyi xel. Bàmmeel de mbokk mi metti na lool, tiis na lool, lëndëm la lool, xat na lool. Bu ñu fa Yàlla yërëmul du baax ci ñun. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Ñu bàyyi ci xel bu baax mbokk yi, àdduna jeex na ba pare, li ñu fi des akas néew néew na, bareetul daanaka, bu baree ndegam dañuy mën a toog di ko lim. Kon bareetul mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Comme que nag xamuñu nu muy tëdde, ñi ngi toog rek di xaar li ñuy xaar. Toog gi mooy lan? Mooy da ngay xëy, ndekki, añ, reer, solu, dem doxi say soxla. Bu guddi ñëwee nga toogaat, ñëw toogaat fa nga toogoon, wala nga tëdd fa nga tëdd di xaar li ngay xaar. Noonu rek lañ koy jàppoo ba bés gan googu nga xam ne gan gu raglu la, gan gu naqarey xool, gane si ñu ànd ak ñun, ñu di ko gunge. Buy génn daañu ko gunge, bu neexee ñu gunge ko, bu naqaree daañu ko gunge, te buñ ko gunge daal duñu dellu si. Xanaa kay dañuy fas yéene ànd ak moom rek, waaye dootuñu dellu si ba ilaa yawmi diin ci gunge boobu. Ñu bàyyi ci xel bu baax mbokk mi, te xam ne suñuy at néew na, waaye suñuy jëfit dese na tegu ci yoon, ñu defaraat ko bu baax. Ndax kat mbokk mi, Yàlla de gëmul nelawul. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa man rabbuka bi zallaamin lil abid. Ku def lu baax daal sa bopp nga ko defal, waaye ku def safaanit Yàlla dencal la ko, te Yàlla du tooñ kenn, ndax du jaawale jëfu kenn ak kenn. Ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, mbir màngoog, nañ leen daw jëm ci Yàlla balaa ñoo daw jëm ci àdduna. Àdduna dañu woon ginnaaw, ndax àdduna li muy bari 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 doole yépp, bés a ngi ci bés yi malaakal mawtu dinañu seet si, te àdduna du ko mën a téye. Bunt bi muy jaar ba dugg ci biir àdduna, àdduna du ko mën a tëj. Te saa yu ñëwee bu ko fëggee ne ko ubbil ma bunt bi damay dugg, àdduna dina ko ubbil bunt mu dugg si, seet ki ko neex jël ko yóbbu, te kenn du ci mën dara. Te su boobaa it àdduna du jël responsabilité mukk ne bàyyil ma fi sama waa ji, nga xam ne àdduna kon amul coloré. Ñun ñoo coloré teg moom de, waaye ñun moom coloré wul ak ñun. Te ndax saa yu ñu kooku di jël si, du ñu ñaanal intervention, du ci jàpp, xanaa kay yóbbul rek, mi ngi noonu. Kon mbokk yi, bés la ba jara bàyyi xel. Yawmun yaati wa yawmun minal ayyaami, bés a ngi ci bés yi, muy bés bu nar a yéeme, waaye waxtoo ngi ci waxtu yi muy waxtu yi tar. Yàlla nañ ci Yàlla defal xéewal, waaye ñu bàyyi xel ne nag mettitu sukaraat daal mbokk mi, kuy fas yéene di jëfandikoo ci lii ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim. Awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqu alalim. Innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana allazi bi yadihi almalakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun.
Gis nga lii soo koy jàng, mbokk mi, nañu bàyyi xel bu baax ci ne njàng mi rek, sa làmmiñ dina ko tudd, sa bët di ko bàyyi xel, sa xol di ko taataan, sa xel di ci xool bu baax ci li ngay wax, waaye jëmm ji di ko sentir, muy dugg ci biir yaram yi, di dugg ci biir deret ji. Loolu mooy tax, mbokk mi, te lii di dugg ci suñu biir yaram, suñu xel di ko taataan, suñu xol di ko sopp, ñu di ko jëfandikoo. Nuurun ala nuurin, leer la ci kaw leer. Ndax aaya la boo xam ne bi amul benn aaya ci aaya alquraanu Yàlla yi boo xam ne bi dafa fees dell ak leer. Tudd gu bari goo nga koy tudd nag ci sa làmmiñ, leer gi di dugg ci sa làmmiñ, di dugg ci sa xol, di dugg ci sa xel, di tas ci sa biir yaram. Mooy tax malaaka bi bu ñëwee di la jël si, xool la, xoolaat la, gis sa jëmm yépp ci biir leer gi bari lool, biti bi leer gi bari lool. Mu ne: "Ah, sama waa ji am na fu mu jaar de." Ñi ne fu mu jaar? Ñi ne xanaa dafa taq woon ak saxoon ci awalaysa alladi xalaqa samawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum balaa wa huwa alxalaaqu alalim innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana alladi bi yadihi almalakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Ñu commencé di dalal say mbir nag, te xam ne yow bokk ak gaañi, bokk ak ñi nga xam ne ñi amuñu woon jotu Yàlla, amuñu woon jotu jàng alquran, amuñu woon jotu salaatu ala nabi, waaye amuñu jotu naafila. Ñi ngi topp ci àdduna di daw rek, te àdduna bi ñuy daw di, mbokk mi, ah, kooku mbokk du mbokk, nañ ci bàyyi xel. Te sunuy bés néew na, sunuy at néew na, sunuy waxtu néew na, te waxtu wi gaaw na, weer yi gaaw na, at yi gaaw na. Mbokk mi, li ñu fi desee néew na, nañ ci bàyyi xel. Yàlla ñu Yàlla yërëm te taxawuñu te jàppale ñu, mbokk yi. Kon dañuy daal di ànd ak yéen, ubbi téléphone yi, ànd ak askan wi, taataan seeni laaj ak seeni yitte. Ñu fas yéene ànd ak yéen ala kulli xaal. Léegi ànd ak suñu technicien bi muy Sëriñ Abdullah Diop, ànd ak moom mu ubbil ñu téléphone yi ak askan wi, incha Allah. Lépp lu waay bëgg a laaj, ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayni. Ida ittasaltum bina, insha Allah, satajidunana xaadirin kal aada fi kulli yawm alxamis. Ñu leen bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu, mbokk yi, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allah. Su ngeen wootee léegi, di ngeen ñu jot, ànd ak yéen, ngeen ànd ak ñun, incha Allah, ci ligne bi. Ñu di leen bàyyi xel ala kulli xaal balaa ñu ñëw ci li ci topp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, góor gi, mbaɗɗon?
Jam tan.
Jam ɓolo woni?
Alhamdulillah.
Mbaɗɗo tan?
Mawɗum, alhamdulillah.
Yo Allah junnu balɗe ma, bi jaahi Nabil Mustafa.
Amin ya ilahal alamin.
Wallahi ka neɗɗo moƴƴo.
Wallahi ndeysaan.
Mbaɗɗo tan?
Mawɗum, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mbimaami. Min de mi hoyɗi hanki jamma ngaadaati. Ngaadaati ba noon ko juuti, mais ngaadaati ba ko bo verte. E mbimi mi tan a koyɗol kadi nate koyɗum ndiyam. Ndiyam keewɗam.
Eyi.
E ɗe balɗe ni mi hoyɗi ngeelooba tukkal, miɗo fayi tawa ɓooyi ƴeeŋi e muttey, muttey mbeltuki.
Eyi.
Eyi, ɗum de.
Eyi, moƴƴi, inchallah. Jooni ko affaire koyɗol ngol ko janngo, inchallah, mi moftat ɗum haa janngo. Eyi, te midi 1 heure heɗoɗaa ɗum, inchallah, a nanay namnal ma. Ma laɓɓine haa laaɓa, haa laaɓa janngo midi 1 heure haa midi haa 1 heure, inchallah.
Inchallah.
Moƴƴi, inchallah.
A jaaraama.
A jaaraama, moƴƴi.
Yo Allah hokku en.
Amin ya ilahal alamin. Amin ya rabbi. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jël kenn ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, papa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi leen di fay bu baax.
Waaw, di la ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Waaw papa de, man de leen de laa bëggoon laaj. Dama am sama benn mag bu jigéen. Mooy suñu taaw.
Waaw, dina ñëwaat xam naa ci kanam tuuti ci laaj boobu mu bëgg a laaj, incha Allah. Ma zilna xata al aana fi intizaarikum bi haadayni raqmayni xaalan isa tasaltum bina, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Yaa oustaz.
Naam.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaara, alhamdulilah.
Di la ñaanal fan bu gudd ànd ak wér ak wér ak sa njaboot ak mboolem jullit.
Amin ya rabbi, amin.
Di la ñaanal Yàlla aar la, aar sa njaboot, aar mboolem jullit.
Amin ya rabbi, amin.
Yàlla bàyyi la fa suñu kanam nga yàgg ñëw dund ci lii.
Amin ya rabbi.
Parce que ñun kontaan nañu lool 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 vraiment.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Waaw, léegi gaawantu rek, xam naa ñu ñëw ci lii. Ñu posé leen question rek tuuti rek. Bi ngay wax ci subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar 999. Dama bëgg laaj ndax xam nga ni nga waxee awalaysa lii awalaysa ñett yoon nga koy def suba, mais est-ce que bii aussi noonu nga koy defee wala benn yoon par jour wala ñaari yoon par jour nga wax daal? Benn mooy question bi, mooy loolu.
Waaw.
Ñaata yoon lañ ko war a def daal par jour? Beneen bi mooy njolloor. Mooy ban heure exactement? Avant jant bi fenk. Comme actuellement ñu ngi ci timis 19h18. Loolu mu jant bi, avant jant bi fenk mooy exactement ban heure la daal boobu lan la demee?
Dinañ ci ñëw.
Ak njolloor aussi bëgg nañu xam.
Incha Allah.
Njolloor waaw, ban heure daal.
D'accord.
Bon, beneen bi aussi man. Dama jàngu alxuraan naa ma jàngu ngumba laa. Mais bi ma màggee nii dem naa ba jàngiwaat. Ba mën a lire, mais mënuma firi.
Ndeysaan.
Bon, keroog nag ma dégg ci rajo bi ku wax ne bon, jàng alxuraan te mënoo ko firi amul njëriñ. Mais loolu nag métti na ma lool daal. Ma ne naa ñëw. Maa ngi ko garder nag sama yëpp ñëw wax la parce que naa def effort chaque jour naa jàng alxuraan bi kattanu Yàlla. Mais nag mënuma firi, xaw ma nag am mu ne amul njëriñ, xaw ma métti daal. Moo lay laaj yooyu daal.
Waaw, xam nga jàng alxuraan moom dinañ ci ñëw léegi leeral ko ak li nga laaj yëpp, incha Allah. Benn par benn bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw kay, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, ñu ngi nuyoo bu baax ba.
Ñu ngi leen di fay bu baax.
Te di la ñaanal Yàlla bu baax.
Amiin ya rabbi.
Kontaan nañ trop ci sa émission bi.
Wallaay.
Waaye dañuy woote waaye Yàlla du def ñu dugg, ñu ngi soog a dugg tey jii.
Dëgg la.
Te téléphone bi tamit buñ ci wootee tamit. Sa numéro bi tamit xam naa day sonné rek du wuyu, woote naa ba sonn.
Dëgg la.
Waaw. Dama bëggoon rek laaj la ndaxte bëggoon nga dimbali ma ci. Dama amoon sama benn doom bu nekk bitim réew. Doon toppatoo nag këyit. Këyitam goo xam ne fa la nekkoon, fa la juddoo. Di ko toppatoo nag ba tey sotteegul, ba mu jëloon avocat nag ba ñu dem ba defar ba def jugement yeeg yëpp ba pare. Wante boobu ba léegi dañoo joxe gu réponse. Mat na at nag ñu ngi teg noonu këyit yi. Ba tey mi ngi xaar ba fan yee passé daal avocat bi ni ko xëy na daal mois de février bi mën na am ñu joxe réponse ba xam dinañ la jox am duñu la jox. Ma bëggoon nag nga dimbali ci ba xam.
Baax na, incha Allah.
Def daal ay ñaan wala.
Incha Allah dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah. Shukran, nahnu ma zilna hatta al aana fi intizarikum. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Cheikh Oumar mi wiyete ko numéro o mi faalano gacca.
Eyi, wonde rési o tottema numéro o joni jaggu ligne o.
D'accord.
Inchallah. Ñu ñëw ci mbokk mi woote léegi di laaj subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Mbokk mi sopp nañu comme niñ ko waxee, boo koy def nga def ko qabla tulu'i shams. Bu ñu nee jant bu fenk, balaa muy fenk mi ngi commencé ci 6 heures du matin jëm 7 heures. Diggan digal boobu ñu ne jant bi mi ngi waaj a fenk, fenkagul. Diggi njolloor mbokk mi mooy diggante 1 heure, 2 heures jëm 3 heures, mooy nisfu nahaar, mooy diggi njolloor. Jant buy waaj a so nag mooy qabla ghurubi shamsi, jant bi di waaj a dugg nga gis Muy xonq noonu di waaj a dugg te duggagul, mooy jant buy so. Diggi njolloor mooy diggante 1 heure, 2 heures, 3 heures. Loolu mooy diggi njolloor. Waaye sopp nañu nag balaa jant bee fenk mooy 6 heures, 7 heures ba 7 heures demi, nga xam ni jant mi ngi waaj a génn, génnagul. Waxtu boobu la ñuy wax jant buy waaj a fenk te fenkagul. Kon mbokk mi, mbir mango amaa nag alquranul karim, jàng ko wàññiwul dara, wala firi ko. Firi ak jàng am rey ni muxtalifay ni ñaari mbir yu wuute la yu jara bàyyi xel. Dafa am avantage bu am ci diggante firi alquran ak jàng alquran. Jàng alquran dala yokk leer, yokk la ngëm, dind lu bari ci yow, ndax alquran leer la, loo ko gën a jàng mu gën a def ci yow ay mbir yu am solo. Amaa nag firi gi, mbokk mi, mooy ngay dund beneen avantage. Avantage mooy li ngay jàng nga xam lu mu doon, lan lay wax, lan la tekki. Nit dina dem di jàng dara, ci commencement jàng bi amaana xam-xamam du ca sori, waaye da ngay jàng rek ba jëmmi jamono sa xam-xam, loo gën a jàng sa xam-xam di gën a ubbeeku. Waaye jàng alxuraan daal, mbokk mi, am na solo lool ci dunduk doomu aadama. Kenn du ne amul solo, ndax dafa baax, nit dafa war di jàng alxuraan donte xamuloo sax li ngay jàng lu muy tekki. Waaye it jëmmi jamono dina dem, ndax ñëpp may Yàlla mayu leen ñi mën a toog xam lépp li nekk ci alquranul karim. Ñii seen spécialité la, ñii du seen spécialité. Waaye ñàkk bu mu bañ a ñàkk nekk sa spécialité teewul nga man ci julli, man ci jàng, di ko jullee, di ko jàng, di ko jullee, di ko jàng. Ndax jàng alquran rek, barke bi ci nekk, tari benn saar alquran barke la, tuyaaba la. Bu dee ñaar kazalika, bu dee ñett kazalika. Kon jàng alxuraan daal, mbokk mi, am na solo ci dunduk doomu aadama lool lool lool, ñu bàyyi ci xel. Kon mbir maa ngoog. Leneen li ci desit, mbokk mi, mooy diggi njoloor, mooy diggante 2 heures, 3 heures, 1 heure. Suba teel bi nag, balaa jant benn fenk, mooy 6 heures, 6 heures et demi, 7 heures. Jant bu so mooy diggante 6 heures ci ngoon jëm 7 heures la ñuy wax jant baa ngi waaj a so. Muy ñetti mbir yu am solo lu jar a bàyyi xel, mbokk mi, am na solo lool. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Kontaan nañ ci yow trop.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Yàlla na la Yàlla may fan wu gudd.
Amin ya rabbal alamin.
Ànd wér.
Amin ya ilahi.
Te sutura xéewal.
Amin.
Yaa ngi ni defal jàmm, yaa ngi ni defal sutura.
Amin ya ilahi.
Ah, man de kontaan naa.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Wallahi kontaan naa.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ndax ki toog nga di ko dimbali, di ko wan yoon wu muy jaar. Amul lum la fay.
Dëgg la.
Amul lum la fay ci àddina.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi nuy dimbali, yaa ngi nuy xettali.
Dëgg la, ñoo ko bokk.
Ndax ëllëg moom dana metti. Waaye nag ku jaar fii nga ñu digal. Ah, sunu xel de war naa dal.
Dëgg la ndeysaan.
Waaw, ndax yaa ngi nuy génnee ci lëndëm, di ñu dugal ci leer.
Dëgg la.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na nga fi yàgg.
Amin ya rabbi.
Yàlla na la Yàlla may fan wu gudd ak wér gu yaram.
Amin bi jaay nabil karim.
Man nag butéel yi dama ko bindoon, waaye xam naa ni ma ko jëlee damaa juum. Damaa xamul ci ban butéel nga war a jëkk commencé.
Waaw, c'est-à-dire butéel yi boo amee juróom-ñaari ba pare. Ma ne boo amee juróom-ñaari.
Waaw, juróom-ñaari, waaw.
Da nga koy jël par benn benn, benn butéel ngay jël. Nga jàng ci ayatul kursi yi.
Ayatul kursi yu.
Laqad jaakum.
Laqad jaakum.
Wa samaay wa taarix.
Wa samaay wa taarix.
Yaasin wal quran wal hakim.
Yaasin wal quran.
Waaw kay.
Laqad jaakum. Wa samaay wa taarix.
Ay, laqad jaakum.
Laqad jaakum.
Ayatul kursi ngay jëkke.
Ayatul kursi, ayatul kursi ngay jëkke.
Waaw.
Teg ci laxat jàkku.
Teg ci wa samaay wa taarix.
Teg ci wa samaay wa taarix.
Teg ci yaasin wal quraanul hakim.
Yaasin ay mujj.
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf.
Incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na nga fi yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ lool.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Incha allah. Hakaza al amru, mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi xel ci jàng alxuraan am na solo, donte sax mbokk mi mënoo ko jàng, nga ñëw toog fekk ku koy jàng rek nga toog di ko déglu, yiw gi nga ci am rek kenn xamul nu mu toll. Toog di déglu koo xam ne ki yaqra'u kitaaballahi, day jàng alxuraan, nga di ko taataan, donte xamoo lu muy tekki, neexaay ba rek mu jaral la nga yàq say temps toog rek ngir bëgg alxuraanul karim di ko déglu, yiw la. Rawaat le na nag ki nga xam ne ki da cee boole di ko jàng, yiw gi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Alhamdulilah.
Naka yéen a ngi si jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
Ma ne dama bëggoon nga ñëwal ma si laa ilaha illallah. Ndax dama koy def. Mos ma ne dimbal si lim bi tax ay ngëneel ak.
Kalimatul musharrafa, dinañ ci ñëw incha allah.
Numéro bi tamit soxla woon naa ko.
Waaw, bul ko pekki ci ligne bi, dinaa la ko jox léegi incha allah. Laa ilaha illallah, incha allah dinañ ci ñëw utal ko émission spéciale boo xam ne bi ci lool rek lay tënku, ndax laa ilaha illallah, mbokk mi, baat yooyu ni mu gàttee moo gën a yaatu àdduna. Baat yooyu ni mu gàttee moo gën a yaatu àdduna. Ñu bàyyi ci xel, laa ilaha illallah moo gën a rëy àdduna. Laa ilaha illallah moo ëpp guddi, ëpp bëccëg, ëpp lépp loo xam ne lii mi ngi ci kaw suuf si ñu koy jëfandikoo. Kon nañ bàyyi xel ni ndekete laa ilaha illallah awalan moo ëpp àdduna bi ñu nekk ak li muy rëy rëy yëpp. Ñu ñëw ci ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, maa ngi lay ziar sëñ bi.
Alhamdulilah.
Damay soxla woon, dafa fan yële passé dafa joxe woon ci ina anzalnaahu. Ñuy def 1000. Ñu ko commencé par dimanche. Waaw, loolu laa bëggoon ba mu leeral ma.
Ñu jaaraat ci léegi.
Waaw.
Dinañ ci jaar léegi léegi incha allah.
Incha allah, jërëjëf waaw.
Jërëjëf, ñoo ko bokk incha allah. Dinañ ci ñëw léegi ci inna anzalnaahu bi muy laaj, inna anzalnaahu fi laylatil qadri, nga xam ne fi haadihi sura alkarima alsharifa sirrun kabirun wa sirrun azim. Ñu bàyyi ci xel, min akabiri asraril kubra ñu ngi ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Ñu bàyyi ci xel ndax mbokk mi, alquran waxoon nañu ne nañ ci bàyyi xel, wa ma yatadakkaru illa ulul albab. Ay borom xel yu rëy yi rek ñooy xelu ci samay mbir, man rabbu samawati wal ardi. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool, ndax alquranul karim, wa fi alqurani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Li ñuy wër yëpp mu ngi ci trésor bu mag boobu nga xam ne li mu dëxëñ yëpp kenn mënu ko wax, li ci nekk ci ay xéewal kenn mënu koo jeexal. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel ci loolu, muy lu am solo lool. Kon daañu ñëw ci li mu laaj, baamtuwaatal ko, ndax xam naa ni nit ku nekk ci àdduna ak li la yitteel ak li la soxal bari aana, ku ci nekk ak li nga xam li mooy sa yéene ci mbir yi, ñu bàyyi ci xel. Su ko defee, dañ leen waxoon ne leen da ngay julli, da ngay jàpp ba set, nga julli 6 raka. Raka bu ci nekk nga def juróomi fatiha benn, juróomi inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Soo paree nga def salaatu ala nabi. Boo paree nga def, boo defee istixfaar ba pare nga def salaatu ala nabi. Soo paree nag nga door a jël, mbokk mi, lii ñuy bëgg a wax.
Muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri, bésu dimanche nga wérd ko 1000 yoon. Altine nga jël wama adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Talaata nga jël laylatul xadri xayrun min alfi shahrin 1000 yoon. Àllarba nga jël tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Alxames nga jël salaamun hiya xatta matla'il fajri 1000 yoon. Te nga bañ a fàtte ne it Yàlla waxoon nañu ci alquran ne xayrun min alfi shahrin moo gën 1000 weer. Kon 1000 bi dellusiwaat na, nga def ko benn bu ci nekk 1000 yoon. Li ci Yàlla dëxëñ ci sirru, li ci Yàlla dëxëñ ci ay secret, ku ko farataal di jëfandikoo day am na lool, yaa koy dundal sa bopp. Ndax nit ku nekk ak fi la Yàlla omat jëme, waaye nit ku nekk it ak capacité bi Yàlla def ci yow ak la mu lay won du ko won sa moroom. Kon ñu gis ni ñu jëllu jara bàyyi xel la. Inna anzalnaahu ngi noonu mbokk mi, dimanche 1000 yoon. Inna anzalnaahu fi laylatul xadri. Altine wa ma adraka ma laylatul xadri. Talaata laylatul xadri xayru min alfi shahrin. Àllarba tanazzalul malaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Alxames salaamun hiya xatta matla'il fajri. Bu ci nekk 1000 fois, ñu bàyyi ci xel. Kullama turidu bi dalika fad'u bihi rabbaka asa allahu an yab'asa alayka wa alayna maqaman mahmud wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Mbokk mi, loo ci bëgg ñaan ko sa borom, ndax kat Yàlla moo ñu waxoon ne li ma yor du jeex, samay magasin mun leen koo jeexal, li ma yor ci alal mun leen ko jeexal, li ma yor ci xéewal mun leen ko jeexal. Da ngeen ciy dund ba xëy génn àdduna, seeni morom ñëw dund ci ba xëy génn àdduna, seeni morom ay siècle siècle, waaye ay milliards yi at ngeen ñëw ci sama àdduna bi. Te saa yu ngeen ñëwee du ngeen xiif, du ngeen mar, jumtuwaay yi ngeen soxla yëpp di ngeen ko fi fekk, te du mas a jeex ba ilaa yawmi diin. Rawetaay maa bu mag boobu moom rek moo ko man. Kulla yawmin huwa fi sha'nin, amul jotu kenn, bés bu nekk mi ngi ci ay mbiru boppam ak yi muy tëral, yi muy dellu seeg yi muy indi yëpp. Ñu bàyyi ci xel, muy la am solo lool. Kon jullit bi dafa war di ñaan Yàlla fu mu mën a toll. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko ne lan mooy ngànnaayu jullit, waxul ne gobar, waxul jaasi, waxul bant, waxul weñ, waxul fetel. Dafa ne ngànnaayu jullit daal mooy ngeen di tàllal seen loxo Yàlla di ko ñaan. Ngànnaayu jullit mooy ngay tàllal say loxo Yàlla di ko ñaan, ndax ku mën a faj ku ne Yàlla la dàq faj, kuy regle ku ne Yàlla la dàq regle, kuy lijjanti ku ne Yàlla la dàq lijjanti mbir. Kon nañ bàyyi suñu bopp ak moom, mu lijjantul ñu suñu mbir, tegal ñu ko fa mu war a tegu. Moo tax jullit nag lañu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon, muy addu'a u silaaxul mu'min, ñaan daal muy ngànnaay jullit. Wa ma lana illa du'a fal nata darra amaam Allahi baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawt wa shan li washin fal namudd aydina ila llahi azza wa jalla rajaan anhu wa huwa la yugayibu rajaana mahma talabnaahu mahma daawnaahu. Saa yi ñu ko ñaane moom rabbu samawati wal ardi, dinañu wuyu. Bu dee guddi la, sirran wa alaaniyatan, lu nëbboog lu feeñ lépp xam na ko. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ñu bàyyi ci xel ci numéro yooyu. Ala kulli xaal, ñu jël ki ci ligne bi door a ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi ziar baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, dama amoon ñaari laaj yu ma bëggoon laaj rek. Dama bëggoon laaj njëriñu allahumma bi haqqi Muhammad wa alihi, ndax dañuy dama.
Allahumma.
Bi haqqi Muhammad wa alihi.
Allahumma.
Bi haqqi Muhammad wa alihi.
Waaw, ndax njëriñ ñoo ki génn àdduna kese la amal njëriñ, wala boog même booy dund tamit am nga mun nga ko defaale ndax dina amaale njëriñ. Beneen bi tamit ma doon laaj, ndax dafa amoon ki ma toogaloo mu laajee ma question boobu ne ma nii ndax moom day faral di waxtaan ak benn kiiwam fiancé am, mais lu si ëpp kanamam day génne ndox te du def dara, du sekk ak moom dara, du wax ak moom wax joo xamante ne dina tax su mu war a yëg loolu. Mu doon laaj ba xam ndox boobu saa su génnee dafa war a sangu wala day raxas noonu rek pour mën di julli saa su ne. Ñaar yooyu la amoon pour laaj ko.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Sanaati bi zalika incha allah, dinañ ci ñëw ala kulli xaal. Ñu bàyyi xel numéro yi muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayni. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, ñu ngi siyaar, naka yi tey?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Da am jàmm bu bëri.
Amiin yaa ilaahi.
Waaw Oustaz, sànq damaa dégg sànq lu nga expliqué si saaru inna anzalnaahu fi laylatul xadri. Waaw, lu nga expliqué noonu pour listixaar la wala?
Déedéet.
Pour lan la? Parce que lu bu nga wax daf ma rëcc quoi, dama jékki-jékki rek dégg nga wax inna anzalnaahu fi laylatul xadri bi.
Waaw, dinañ ci ñëwaat léegi incha allah.
Ma bëggoon nga expliqué ma rek pour lan, lu tax nga koy jël lundi, mardi, mercredi ba.
Waaw, dinañ ci jaaraat léegi incha allah. Al istixaara du noonu lañ lay tëddee. Dinañ leen indil yoon boo xam ne bi yoon xaas, yoon boo xam ne bi moo jëm ci al istixaara. Inna anzalnaahu jëmul foofu, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Inna anzalnaahu daal fi mu jëm mooy nit soo jaaxlee da nga war a diis sa bopp Yàlla. Min jami al funuun, ci fànn yëpp, fànn ñaanukaay Yàlla yëpp mën nañ ko doxañ ci inna anzalnaahu fi laylatul xadri. Ndax dafa am lu ci secret bu ci nekk boo xam ne bi li mu mën a faj ci aajo dafay bari lool. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Dinañ ci ñëwaat, baamtuwaat ko incha allahu, xama leen, wax leen inna anzalnaahu ni mu tëddee. Waxoon nañ ko léegi, baamtuwaatoon nañ ko léegi, waaye dinañ ci ñëwaat incha allah. Fas yéene ànd ak yéen ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Xam naa ligne bi moo xaw a xat rek, waaye nañ ci bàyyi xel te xam ne incha allahu dinañu ñëw ci mbokk mi lu muy laaj ci inna anzalnaahu fii laylatul xadri, muy saar bu am solo, bari njëriñ lool, waaye nag jëmul ci istixaara ala kulli xaal. Walil istixaara tariq xaas laha. Istixaara dafa am yoon boppam spécial, dinañ ci ñëw indil leen ko, leeral leen ko, xam ne wax leen kayfiya naka la ñuy defee istixaar. Mbokk mi it mi ñaanoon incha allahu ñu indil ko, fàttewuñ ko. Mbokk mi doon ñaan ñu indil ko ci ay fu mu nekk ci alquranul karim, muy xamsuna qaaf, muy juróomi ay nga xam ne fiihi ismullahi al azam al kabir al akbar al jalil al ajal allazi man daa bi ajaba wa man saala bi ata. Incha allah dinañ ci fàttewuñ ko, moom waa jooju nga xam ne yónnee woon na di ko laaj, di ñaan ñu indil ko leeral ci xamsuna xaaf boobu. Ala kulli xaal dinañ ci ñëw, fàttewuñ ko, incha allah dinañ ko bàyyi xel ci émission yi di ñëw incha allah. Di ñaan sunu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahi alkarim. Allahuma rabbi samaai wal ard, yaa man ismuhu la yunsa wa nuuruhu la yudfa wa mulkuhu la yaxulu, arshuhu la yazulu wa kursiyuhu la yataxarrak, yaa man laa yudrikuhu al-uqulu wala al-absaar wa yaa man laa yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi. Ilahi xaqiq lana amalana ya rab wa tammim lana niyatana waqdi xawaijana zahiran wa batinan, innaka ala kulli cheyin qadir. Wala tugayyib ilahi rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahuma rabbi la tugayyib rajai wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bibarakati sayyidina wa nabiyina wa habibika wa rasulika Muhammad, wa salli alayhi salatan taftax lana biha abwaab arrida walxayri walbaraka wa tuxliqu anna biha abwaab alcharri waltaabi walmashaqati wa diqi shadidi wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi, anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna allaha malaikatu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatix lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq Walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqi qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وما كنتم تكتمون. وإذ.